Seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Thierno Alassane Sall, yéen a ngi ko gis noonu, moom ak Barthélémy Dias ñoo ngi saafonte ànd ceeg Assane Diouf. Thierno Alassane Sall ak Barthélémy ñoo ngi noonu di wax.
Nga taxaw sa champ ngay ñàng ñàng.
Bougane daanaan la te nit ki soo defulee benn ñaawteef, mu wóor la ni que dañ la jaay doole. Loolu wax dëgg Yàlla, da ngay sant Yàlla rek. Da ngay sant Yàlla parce que lu ko indi fii tey teg ci situation bi mooy bëgg a dimbali askanam. Voilà, taalul këru kenn, saagul kenn, menacé wul kenn. Mais profite tamit ci occasion bi tout de même pour gërëm, sant tamit les dispositions qui ont été prises, parce que lii mooy démocratie. Au moins ñu mën a may nit ñi ñu mën a yëkkati seen ay kàddu, wax lu ñuy wax ci yar ak teggin. Dernière fois buñ fi ñëwoon, ñëpp gis nañ fii lu fi jotoon xew, ay ñëpp yebal fi ay samba boy ñu nekk fi di ruube ak di cokkaas nit ñi. Donc tey tamit suñu ñëwee ba gis scène bi ak lu ñu ko defee, dispositif bi, dañuy sant Yàlla parce que loolu mooy Sénégal. Ku nekk noonu nga mën a ñëw wax sa xalaat ci yar ak teggin, jàmm ak salaam, te kenn bañ la bundu xatal. Parce que jot ci réew ci violence, ba nga yor réew ci violence, ba ko doxal ci violence, wala mënul sotti. Waaw.
Campagne bi sans Bougane.
War ngaa connaître say activité ci biir dëkk bi, ndax yaa ngi bàyyi xel bu baax a baax yenn provocation am ne war na ci mën a am fii ci kanam?
Non, man je pense que loolu tey képp ku fi provoqué ay da ngay wane sa bopp rek. Ñun Bougane, lu ñu am yaakaar mooy dañ koy bàyyi ñu ànd ak moom def suñu campagne fii ci commune Tambacounda, parce que loolu mooy programme bu ñu arrêté. Indi nañ fi suñu ay spécimen de bureau, en fait suñu spécimen de vote, bulletin de vote, indi nañ fi suñu ay t-shirt ak yeneen support de communication. Ñoo waxtaan si ak mbokk yi ci gare routière yi, ci marché yi, ci grand place yi, ci koñ yi, waxtaan ak ñoom, proposé leen suñu programme. Adduna nag du ñëppay ànd ak yow. Ñu ànd ak yow dinañ la déglu, ñu àndul ak yow tamit nga sàkku ci ñoom ñu bàyyi la xel. Loolu mooy Sénégal.
Campagne bi sans Bougane, durant les 3 premiers jours campagne bi, noonu leen ko dundee yéen waa Sàmm Sa Kàddu?
Mais Bougane, c'est l'absent le plus présent, parce que daf ko liggéey, daf ko ji askanu Sénégal. Donc ala kulli al, il restera l'absent le plus présent. Et je reviens à ce que j'ai déjà dit: le Sénégalais ubbi seen ay bët. Nit bu nga xam ne ni ñëw na ba buntu kër jàmbur, ruubee ba xolam sedd, dem songi benn siège, jóge ci siège jooju, nekk di woote ay fitna, di wax ay mbokkam nañu dem wuti ji ay jaasi, ay paaka, ay fetel pour dem xeexi. Te yéen ñëpp gis ngeen lu ñu def 4 heures du matin. Moo tax ma ne loolu c'est la république des lâches. Kuy xeex tey xeex bëccëg, ñëpp teg ci bëtam, mais taxaw di xaar ba nit ñi ñëpp nelaw, nga ñëw attaquer benn siège bu amul benn sécurité, amul benn défense. Loolu c'est de la lâcheté. Te je le répète, amoon na juróomi nit yu nekkoon ci biir, mënoon nañ ñàkk seen bakkan. Te 2 fan ñi nii ñu ngi koy convoqué gendarmerie, te ba tey tegul tànkam gendarmerie. Ma leen di laaj, yéen askanu Sénégal, kan moo fi am sañ-sañ gendarmerie woo la, woowaat la, dafa teg sa tànk te amoo ponkal bu nekk sa ginnaaw? Loolu nag mooy seen jub, jubal, jubanti. Bougane nag ñu jël ko sànni ko ci kaso bi ndax lan? Bëgg a jël ndimbal rek yóbbu ko ay mbokkam. Lii mooy seen Sénégal. Moo tax nag ñuy sàkku ci mbokk yi. Kooku moom loo ci mën a teg ci ay kaddu, kooku wax dëgg Yàlla amul place ci république. République, ñëpp xam ne ni mu tëddee, les lois sont impersonnelles. Ce qui s'est passé au siège de la coalition Sàmm Sa Kàddu, c'est pas un délit, crime la avec préméditation. Te loolu c'est la chambre d'accusation. Loolu mooy dëgg, amul kenn ku ci mën quoi que ce soit. Moo tax ma ne Nañu xoolaat seen taxawaay te na askan bi tamit nañ leen bàyyi xel. Parce que lii su jàllee rek, nañ ko na ngeen ko déggee noonu, nous marchons tout droit vers une dictature debout.
Merci beaucoup.
Jërëjëf, merci. Jërëjëf.
Monsieur le maire.
Ma jox la yi.
Waaw, di nuyu mboolem Sénégalais yi, di wax ni que li ma gis Tamba depuis presque 88, maa ngi dox ci ay procès politique ak yeneen procès, waaye yéen journalistes yi ay seede ngeen. Li leen fi indi mooy seede xew-xew bu xew tey.
Bien sûr.
Te li ngeen war a njëkk a seede mooy dañu tëj Tambacounda carrément. Marché baa ngi dañ ko tëj, tëj ay tali yëpp yuy ñëw ci tribunal bi. À 1 kilomètre à la ronde, ñu waroon liggéey, xëy def seen liggéey. Pour lan? Pour loo xam ne président Bassirou Diomaye ak Ousmane Sonko dige woon nañu que bu ñu ñëwee réew mi dina changer, soppeeku. Ñu def assise de la justice Diamniadio, wax ni beneen façon xeetu justice mooy ñëw, boo xam ne day leer nañ te citoyens yi du ñu amati lu ñuy laam-laame ci justice bi. Waaye ñu gis ni que tey nii ngeen gisee nii ay procès à huis clos, lu ñuy wax procès à huis clos yii ci yenn réewu Afrique la doon am, daawul am Sénégal. Maanaam ñu ne kenn warul dugg lu muy amaana ñu mel ni ñun wala ñenn ñu seppi ak tànn leen ci askan wi. Alors que dañu ne la justice est rendue au nom du peuple souverain. Dakar procès yu gën a graaw xewoon na fi, yoo xam ne bala muy am day am bakkan yu rot, buy am gaz lacrymogène day dem, waaye ñu ubbil public bi mu jàll. Donc ñu wooteel, damay wax ak ñu yaakaar ni que changement am na, nañu xippi seen bët. Te ñun bu ñuy wax di wax ni lii moo xew ci réew mi, bu ñu mere parce que dañuy wax li xew, dañu ne il faut pas insulter ou brûler le messager ou tuer le messager. Il faut regarder, voir si le message est vrai. La vérité fii tey li ñuy témoigner ñun moo tax ma ñëw d'abord par curiosité pour xool ndax lan moo fi changé, mooy que y a un procès à huis clos. Loolu Afrique réew yu am dictature rek lay am. Beneen bu ñu mën a témoigner mooy man ba mbir mi xewee dama ci maandu di gëstu xool lu mu demee bala ma ciy wax. Waaye ma dajalee li ma gis yëpp mooy ki ñuy àtte tey muy Bougane, à 13 kilomètres lañ ko ne waroo mën a dugg cib dëkk. Man gisuma yoonu Sénégal, charte Sénégal, lan moo mooy police wala gendarmerie wala président de la République tere citoyen parce que président de la République mu ngi ci biir dëkk, ñu tere ko mu dugg ci dëkk boobu. Gisuma loolu. Surtout que président bi mu ngi ci benn côté est, moom mu ngi côté ouest par exemple. Président baa ngi dugg ak hélicoptère, moom mu ngi indi ak ay oto. Nee na sax may leen ba ma dox sama tànk dem fekk ji. Mais loolu bu fekkee tamit ñu jàppoon ni changement te gëmoon ni changement ngir changement ngir Sénégal, ndax li fi newoon nag jaaduwut, li fi newoon justice amu fi, tooñaange moo fi newoon. Ñu yaakaaroon ni dañu war a woote ngir loolu dañ fi. Nañu xoolaat seen bopp atte ak seen aqulaay taalaa, bañ xoolaat seen bopp atte ak seen aqulaay taalaa, bañ a farfarloo, xool ndax lii am na changement am déet. Beneen mbir mi mooy président Diomaye le vendredi dernier, laata ñuy dem campagne électorale, dafa woote neen jàmm. Moom la ñu dénk responsabilité réew mi. Am nañu lakk ay kër, menacé lakk ay siège parti politique. Ñu ngi leen di woo ñu bañ a wuy ji. Ba pare ñuy atte koo xam ne lakkut, defut leneen, dafa ne sama àq la ak sama yelleef ma dem dox sama soxla. Kenn mënu ko tere doomu aadama, du police du gendarmerie, ni la waroo doxee sa tànk dem dugg Kanel Bakel. Loolu kenn mënu ko tere. Mun nañ la ne sa cortège war na mën a droité wala war nga mën a xaar ba kii jàll, mais dox tànk parce que Diomaye mu ngi ci biir dëkk bi, dox sama tànk dem, loolu kuñ ko def da nga war a effectivement bañ, parce que constitution dafa am des droits inaliénables lu may doomu aadama, mooy am nga sañ-sañu dem dox sa soxla te kenn mënu la téye tant que yow yoon arrêté wu la, maanaam tribunal jugé wu la, nee nañ la tëj ci kaso bi. Liberté mooy sañ naa dem Kanel Bakel dox sama soxla donte ne Diomaye mu ngi fi. Diomaye mooy kan ba mu ñu mën a tere bu nekkee palais de la République? Donc kenn warul rombati palais de la buntu palais. Am na ay réew effectivement Afrique yoo xam ne sañoo jaar devant porte palais de la République bi, bu yàggee foofu lañ jëm. Mais soyons sérieux quoi. Li fi xew tey vraiment, képp koo xam ne la nga la fi jaaroon ba 2024 bi te ñu ko doon condamné de bon droit di taxaw di manifester, képp ku ko wax vraiment war nga xoolaat ci sa aqulay taala ndax jëf yi nu mu tegaloo ni, ndax kumba am ndey ak kumba amul ndey amu ci, ndax volonté de imposer, j'irai même plus loin, je dirais qu'il y a une volonté évidente d'imposer une forme de dictature, de dire que li ñu wax ak li ñu neex mooy am ci réew mi. Loolu moo fi xew.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Merci beaucoup.
C'est bon, merci beaucoup Sall. Jërëjëf, ñu ngi
Monsieur le ministre Thierno Alassane Sall ngeen doon dégg noonu.